Kon doomu bàjjanam la. Zeynabu, Zayd ibnu Haarisa moo ko yoroon. Zayd ibnu Haarisa, ku ne xam na histoire am ni dañ koo jàppoon jaam. Biñ ko jàppee, nit ka ko jënd, bi mu ñëwee, Xadija la ko joxoon kado, may ko. Xadija moom moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ko mayee yonent bi, mu nekk as ngóoram di ko liggéeyal ab diir. Ay waajuram dégg ñu ni seen doom jañ jàppoon ca xare sàngam kat, dégg nañu ni ma nga Màkk. Baayam ak baayam bu ndaw war seeni gëléem ñëw ci yonent bi. Bi ñu ñëwee Màkka, bi ñu ko wax yonent bi, dañ fay dégg suñu doom moom la ñëwoon ngir jot si ko. Yonent bi ni leen: danaa ko woo mu ñëw, bu leen tànnee ma boole leen ak moom ngeen dem ci lu dul ak jot, bu ma tànnee ngeen bàyyi ko fi. Ñu dégg lool daan ko lool gi xew na, ndax jàpp nañ ni mukk du tànn mukk ak njaam ci ay waajur. Ñu woo Zayd mu ñëw. Yonent bi ni ko: xam nga ñi? Mu ne ko: waaw, xam naa leen, ki sama baay la, ki sama diw la. Mu ne ko: dañoo ñëw di la jël si, ma bëgg nag benn nga tànn leen mbaa ma tànn, mbaa nga tànn ma. Boo leen tànnee da nga dem ci lu dul ak pay ak jotu, bu fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la. Loolu laa waxante ñoom. Kooku ni ko: li ma xam ci yow ci jikko yu rafet, du ma tànn kenn ci sa kaw. Way jur ni ko: yow moos, yow ak njaam moo la gënal ni say waajur bëgg laa yóbbu. Waaye fekk ne booba nubuwa gi sax ak seegut, waaye jikko ju rafet ji mu xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu gënal ko ay waajur. Loolu moo waral yonent bi jàpp ci loxoom ñëw ba ci kaaba bi, ba waa Quraysh ñëpp teew, mun leen: maa ngi leen di seereloo ne Zayd mii sama doom bés ni ki tey dana ma doon, ma di ko doon, daal koy boole ci biir njabootam. Te booba loolu daganoon na, adopté nit ñi mu bokk ci sa njaboot. Ba booba dañ ko daan wooyee Zayd ibnu Muhammad lañ ko daan wooyee, noonu lañ koy wooyee ba aaday doomoo nit bi Yàlla bëggee mu jeex. Léegi Zeynabu bintu Jahsh ñi nga xam ni dañ ko mayoon Zayd, mu fase ko, ndax may gi bi mu ko koy may, Zeynabu dafa gàntal, ndax day jàpp ni comme ci waa Quraysh la bokk, bokk ci ñi gën a tedd ci jigéen ñi, di sëy ko jaam daal, loolu ak manqué ci lay doon ci moom. Waaye fekk ne Yàlla it muy digle dafa jubloo nattu Zeynab ba xam fu ak ngëmam toll, ndax dina ji dafa ñëw ngir dindi yooyu, dindi ay xeebante ci askan ak yooyu yëpp, dina dafa ñëw pour dindi ko. Kon danañ la nattu ba xam ndax li nga woote wér na wala wér. Ci loolu la yonente bi, ba yonente bi gaarale Zeynab ni ko: dama laa bëgg a may sama doom yi ñuy wax Zayd. Zeynab lànk ni ko xel xalaatu ko, daal di am jomb lool ngir ni léegi moom fi mu bokk daal léegi ëppante naag muy sëyeekub jàmm. Bi loolu amee ci la aaya alquran wàcc ni: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Yàlla wàcce aaya alquran ni yellut ci benn jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen bu Yàlla attee akub yonenteem ñuy tànnati seen tànnu bopp. Seen mbir waratuñ caa moom dara ginnaaw bu àtteb Yàlla ñëwee ak yonente bi. Daal di nag comme mooy Yàlla akub yonenteem nag réer na réer bu réer. Loolu moo waral Zeynabu wàcc d'accord si ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu may ko Zayd ibn Haarisa. Waaye may gépp nag teewut lu nekk ci ab xol nii dafa neexut a faxas, donte ak ngëmam joone ko ci mu nangu bañ a gàntal wax Yàlla, waaye teewut la ne woon ci biir moom caaxaan daf ko dindiwut. Léegi relation yi seen diggante neexut, ndax buy wax ak moom wax ju tàng lay wax ak moom, di ko ayibal ci aw askan, naa ko doon dara lu nangam nangam. Ba Zayd mënatu ko dékku, mu fase ko. Mu waxtaan ak yonent bi ba wax dëgg mënatuma ànd ak moom léegi, fokk dama koy fase. Bi mu ko fasee nag, Yàlla digal yonente bi mu war a denc Zeynab moomu ngir yàq biddaa boobu yi fi amoon, muy biddaa doomoo nit def ko sa doom ba tax doo sañ a denc soxnaam. Biddaa boobu la Yàlla jubloo yàq, moo tax mu digal yonente bi mu denc Zeynabu ginnaaw bu ko Zayd ibn Haarisa te bàyyi Zayd ibn Muhammad dañ ko daan wax jamono boobu. Waaye même yonente bi sax bi ko Yàlla digalee loolu am na ci problème, parce que ci nit ñi rek xalaat na ni naafeq yi lu ne lañ ko wax bu ko defee, Yàlla digal na ko mu denc ko, waaye tool lu réy mën na ci juddoo ndax danañ yàq ab daram ci ni Muhammad denc na doom soxna si doom. Loolu moo waral aaya alquran bi wàcc mel ni kuy yedd yonente bi ni ko: wa taxsha naasa wallahu ahaqu an taxsha.
Da ngay ragal nit ñi, waaye Yàlla gën a yee ci nga ragal. Daal ni falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha likay laa yakuna ala almuminina harajun fi azwaji adiyaihim iza qadaw minhunna wataran. Léegi aaya boobu kon li ko sabab mooy ginnaaw bu ko Yàlla jox ndigalul denc soxna si, xalaat bi mu ci am ci ni nit ñi dinañ dal ci kaw moo war aaya bi wàcc. Yonente bi xamoon na Zeynab bintu Jaas diir bu ak ngonam, doomu bàjjanam la, te Zeynabu yonente bee ko gënal ay bëtam ni ko wolof yi waxe. Bu ko bëggoon a denc ngir ak cofeel mbaa bànneex bu yàgg la ko doon def ba mu doonee gone. Kon lii ku xool da nga gis xikma bi tax mu denc ko moom itam, nga xam ni du problème mu cofeel yi nga xamante ne mooy am ci diggante nit ak nit, lu ci ne rek xikma la. Waaw, muy aaday doomi adoptable dal la yonent bi jublu, la Yàlla jublu yàq foofu, moo tax mu digal ko mu denc ko foofee la. Ginnaaw bi nag la aaya Alxuraan wàcc wane ni léegi fad'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ixwanukum fi ddin wa mawalikum. Booba lañ bàyyee wax Zayd ibn Muhammad di wax Zayd ibn Xaaris. Ni ngeen xam ne kon seen surga la ñuy nekk ak yéen, waaye bu leen leen wérati ci kenn. Ka ca topp mooy Juwayriya bintul Xaaris ibnu Abi Dirar, kooku mooy juróom-ñetteel bi. Moom itam mu mel ni bi ko yonent bi denc jubloo nam mu xoli ay mbokkam ci islam rek moo tax mu denc ko, ak liberté gi ñu ñàkkoon mu jox leen ko, ndax Juwayriya ci Bani Mustalaq la bokk. Yahud yi ñu daan wax Bani Mustalaq, ñoom waxoon nañ seen histoire ci ginnaaw, dañoo dajaloo woon bëgg xeex si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Seen kilifa ga ñuy wax Alxaaris ibnu Abi Dirar moo ko jiite. Bi yonente bi déggee gëstu ba xam ne ñi ngay waaj ngir bëgg ñu xeex ak moom, mu jëkkante ak ñoom, jëkk leen dal ci seen kaw. Ba mu dalee ci seen kaw dàq leen, jàpp ñenn ñi, ñenn ñi ñu rey leen, ñu jël suñu jàpp leen, jàpp na ci lu bari ci ay góor ak i jigéen ak i xale, jëlee fa alal ju bare bare. Bu jigéen ñi ñu jàppoon nag, Juwayriya mi doon kilifa Bani Mustalaq, bu Juwayriya doomam la, ñu jàppale ko ci. Bi ñu ko jàppalee bay séddale it, mu tàbbi ci cërub kenn ci jullit yi, mu jotu, mu bëgg a jotoo kooku ni ko léegi naa la jox nangam te gore. Bi kooku d'accord rek moom ci loolu, mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah, man maay Juwayriya bintul Xaaris ibnu Abi Dirar sayyidu xawmihi, ni ko li ma dal ci balaa ëmp la, muy Yàlla natt na ma ba ma dugg ci ak njaam. Léegi nag damaa dugg ci cërub Saabit ibnu Xays, moo ma yilif, damaa jotoo ak moom nag, ma bëgg nga dimbale ma ci jotoo gi may jotoo ak moom. Foofu xikma bi yonent bi feeñ na fi ci Bani Mustalaq, ndax comme ay dëkkandoo lañ, jógoon nañ ngir xeex ak moom, normal lañ mu dal ci seen kaw ba gañe leen ba jàpp leen ay jaam, waaye feeñal na fi xikma, ndax dañoo bokk ci arab yi gënoon tedd ay askan ñoom Bani Mustalaq boobu. Xam nga jël jàpp seeni góor ñëpp ak seeni jigéen, mbooloo mu toll noonu nga jàpp leen def leen ay jaam, dana doon lu diis ci bakkan yi, surtout bakkan yi nga xam ne ay bañkat lañ. Te it loolu mën naa indi problème socialiste lu garaaw la doon ci biir société bi ñu def, mu doon ab yëg-yëg bu ñuy yëg ni boo xam ne loolu mën na ko indi. Foofu la xikma bi yonent bi fay ci ni mu ci doxe, parce que ni mu ci doxe mooy dafa wax Juwayriya ni ko ndax bëggoo lu gën loolu, lu gën ma di la dimbale ngay dem di jotu. Mun ko loolu lu mu doon yow yonent bi Yàlla bi? Mun ko mën naa laa fayal sa bor te denc la. Mun ko ah loolu koy xewal loolu daal ni ko loolu koy d'accord naa ci baax a baax. Bi yonent bi fayee fa, bu ñu ko fayalee bor bi daal di koy denc, ba xibaar bi tasaaroo ci biir jullit yi, ñu ne yonent bi denc na Juwayriya bintul Xaaris, jullit yi seen xel moo leen jox ni goro yonent bi du ñu leen def ay jaam, kenn ku ne daal di libéré ñu ngi ci amoon. Nga xam ne kon xikma la doxee foofu moom yonent bi sax nekkul sax di woote di leen wax benn baat, waaye nag ginnaaw denc na Juwayriya rek ñu ni ñii kat gore yonent bi lañ, te gore yonent bi duñu leen jaamuloo, ba mbooloo lañ ci daal di goreel, ñun ñëpp lañ leen di goreel daal. Moo tax soxna Aïcha di wax ni musuma gis jigéen ju ëpp barke jigéen ji muy Juwayriya, ndax bi ko yonent bi dencee bi tax na ñu goreel ci mbooloom Bani Mustalaq ñu yore ñëpp lañ leen goreel ci sababu dencee gi ko yonent bi denc. Mu ne jenn jigéen ji ko ëpp barke ji waa këram daal musuma ko gis. Loolu soxna Aïcha seereel Juwayriya moom. Juróom-ñeenteel mooy Safiya bintu Hayy ibnu Axtab. Ba tey moom itam baayam moo doon kilifa ak Bani Nadir, ci Bani Israël la bokkoon. Dañoo rey jëkkëram ci xare Xaybar. Dañ ko reyee, yonte bi woo ko moom Safiya moom. Bi mu ko wax ni ko nag nga continuer ci sa diine moom du ma la ci forcé, waaye nag bu fekkee ne tànn nga Yàlla ak yonentam, ma féetale la sama bopp. Mu ne ko tànn naa Yàlla ak yonentam. Bi mu waxee loolu, yonente bi daal di koy goreel, daal di koy denc. Ba tey loolu teraanga ju ko Yàlla teral la moom de, teraanga ju ko yonente bi jubloo teral la ci denc gi mu ko denc ngir ngëmam kooku. Ka ca topp mooy ay Sayida Maymuna bintul Xaaris al-Hilaliya, moom mooy ki yonente bi mujj denc. Léegi yonente bi ginnaaw fukk ñooñu, juróom, Xadija moom dafa faatu, juróom-ñeent la fi bàyyi. Xaj na 11 laa wax njëlbéen gi, xaj na dama cee boole Maariyatul Xibtiya. Maariya moom ab jabeer la bu yonente bi sallam yoroon, moo jur doomam ji ñuy wax Ibrahim. Ibrahim moom dafa teel a faatu, ci ak ngonam la faatu. Amoon na beneen jabar bu ñuy wax Rayxaana bintu Sayd al-Quraziya, ci Bani Qurayza la bokk moom tam. Ñooñu ci ay jabeeram la ñu bokk. Yonent bi nag doomam yëpp Xadija moo leen jur ba mu des Ibrahim. Doom yi mooy Qaasim ak Tayyib ak Tahir. Yaakaar naa loolu nag ne Tayyib moom la ñuy wooye, moo tuddoon Abdullahi, ñu di ko wooye Tayyib. Ñett ñu góor ñooñu la ak Ibrahima ñeenteel la. Léegi Zeynabu ak Ruqaya ak Umu Kalsum ñooy jigéen ñoom ñëpp nag. Bu dee góor ñi moom ñoom ñëpp ci seen ngone lañ faatu. Jigéen ñi nag ñoom ñëpp dem nañ ba màgg ba dencees leen. Kon loolu ab dars la ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rek ñu jublu cee jànge rek ni cër bu góor am ci diine ji jigéen am na ko ci, ndax andi naa léegi ñaari siddiqatu muy Asiya ak sayyidatu Maryama. Te siddiqa it wax naa ni bu martaba nubuwa jàllee moo ci topp, ndax Yàlla nee na ulaayika lazina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina. Kon jigéen cër bu yonent bu jàllee, yonent mooy li gën a kawe, bu jàllee rek cër ba ca sësaat jigéen mën na ko doon comme ni ko góor maa doon. Ni Abubakar doon siddiq, noonu la Maryama doon siddiqa. Léegi mu doon lool dañ cey jubloo xam ne rek ni cër bu góor am ci diine jigéen mën na ko ca am. Li nga xam ne li ñu dund ci jamono léegi bii mooy cër bu fi góor am ci wàllu adduna gis nañ jigéen am ko, ndax bu fekkee adduna bi am na fi ay buur yu jigéen, muy buuru Angleterre, am na fi ay président yu jigéen, am na ay premier ministre yu góor am yu jigéen. Nga xam ni cër bu ñu fi gis ci jamono léegi jii góor am ko rek gis nañ jigéen am ko. Kon léegi loolu war naa mën a puus jigéen ci mu góorgóorlu ci côté yépp. Te nii ma tuddee soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne war nañoo mën a doon ay royteef ci jigéen ba jigéen xam ne lu ne war na ko mën a doon. Am na ñu ko dund, am na ñu ko dund. Am na ku ñuy wax Rabia al Adawiya, ku yéemu la woon ci wàllu tasawuf, daanaka 2 at la soobu àgg ak gu wóor bu fële ni dafay bàyyi ko di ko siyaare si. Léegi ci saxaaba yi it am na ci jigéen ñooñu, xaj na lépp lu mën a leer ci jotaay bi, waaye am na ci ñoo xamante ne ay misaal yu yéeme lañ, ndax am na ci jenn jigéen joo xam ni doomam dafa wéradi. Bi mu wéradee ba noppalu ci ay loxom, borom këram génnoon. Bu borom kër bi ñëwee mu andil ko reer, mu reer, mu daal di dem waaj na mu daan waaje ba jekk, ñëw jege borom këram ba mu jaxasoo ak moom. Gannaaw bi mu xam mu ni ko, mu xamal ko ni ko xale bi kat daa noppalu. Mu ni ko mënu ma ko woon a wax. Mu ne ko dama doon bañ ngay am benn jafe-jafe, mbaa nga waroon a reer te réer, mbaa nga waroon def dara dem. Léegi ba mu xëyee wax ko yonente bi, nettalee ko noonu. Yonente bi ni leen baarakallahu fii laylatikuma, yàlla na leen Yàlla barkeelal seen guddi. Ba ginnaaw bi lañ ca ay doom juddoo yoo xam ne ñëpp ay borom barke la. Loolu am nañ ci ay tegtal yu bare bare yoo xamante ne ñu mel noonu la ñu doon ci saxaaba yi, ay melo yu demee noonu. Kon loolu ñu déggee ci rek taxawaay bi jigéen war a taxaw ci wàll yépp. Bu dee ci seere yi nga xam ne nag Ñi bokkul ci diine ji dañ koo seereel yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dinaa ci andi benn seere bu benn philosophe bi ñuy wax Will Durant seere. Kooku dafa wax ne buñ xool, bu fekkee ne réyub nit ki daal, bu fekkee réyub nit ki ñu ngi koy xool ci jeexit jum jeexital ci àdduna bi, Muhammad ku ko gën a rëy ci niti histoire mësta am. Ndax mustawa bi nga xam ne, maanaam niveau bi nga xamante ne ci la arab yi toll woon ci ak arrière ak fi mu leen puus yóbbu, muy ci wàllu ruux, wàllu jikko, wàllu ak nite, fa mu leen ci yóbbu, wax na ne bu ñu doon dox 1000 at, maanaam bu ñu doon dox danañ ko dox 1000 at mu yóbbu leen fi ci diir 23 at. Mu ne bu fekkee ne dañuy xool nit ki rëy gum rëy ci jeexit jum def ci àdduna bi rek, kon yonent bi kenn féetewu kaw ci wàllu kawe. Am na ku wax Lamartine, benn adib la, adib bu dëkk France la. Lamartine wax na ni bu fekkee ni xëdëf bu rëy ak simple ak yoon wi nga jaar pour am ko ak résultat yu rëy ak résultat yu mag, bu fekkee loolu mooy ñetti xiyaas yi ñuy xiyaase pour xool matug nit daal, kon Muhammad kenn du ko mën a comparer kenn ci kaw suuf, ndax xëdëf bi rëy na, yoon wi mu jaar pour taxawal ko simple na, te résultat yi rëy na. Mu ne bu fekkee ñetti yooyu mooy yi ñuy jaar pour xoolee ci nitu nit rek, kon ku gën a rëy Muhammad damay wax ni amul ci kaw suuf daal. Ndax ñi ñu fi gisoon ñu gën a rëy ci ñu fi jaar ci li ci histoire yi mooy ñoo xam ni dañoo génnee ay ngànnaay xeex ba luwaay yi fi fekkoon ñu changé ko. Bu ñu ko changé taxawal fi lu mel ni as ngóor, ngóor soosu mën naa am ba lañ fay jóge ñoom seen jëm bopp nguur ga tasaaroo waat. Yonente bi lañ gis mu ñëw soppi ay nit, ay millions nit yu bokkul ci kaw suuf, bokkuñu aw xeet, bokkuñ làkk wu ñuy làkk, bokkuñ woon ay yëg-yëg ak i jubluwaay, mu soppi ñëpp takk leen ci genn boobu ñu jaar ci wenn yoon, mu teg ko ci kaw benn téere boo xam ne téere boobu araf wu ci ne ab luwaa la. Loolu Lamartine moo ko wax, araf wu ci ne luwaa la. Mu wax ni fii jaamu xiram toll woon ci xelu xoli arab yi, mu di ak ni mu ko dindee ci seen xol ba mu set, di philosophe bi, di muhaadir bi, di ab yonent, di musharria, di ki nga xam ne bu xeex jotee mooy sumb bu ko jiitu, di génne xalaat yi. Maanaam mu ni buñ xoolee ci xiyaasukaay yi ñu xiyaas yépp daal, yi ñuy xiyaase nit ku rëy képp daal, Muhammad kenn du mën a indi ko koy comparé ci kaw suuf. Loolu ab yéefar bi ñuy wax Lamartine moo ko seere ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li ñu doon ñambaas ci mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir àggale ko histoire bi. La ci des nag xam naa comme xilaafa gi ak benn saxaaba yi, ndax am na 60 saxaaba yu ñu ni cuqet wax seeni jikko, te kenn ku ci ne dafay représenté junni nit ak nangami junni nit yi nga xamante ne ñoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp sax kenn du ko mën a nettali, waaye dinañ ci am ñuñ cuqati ñoo xamante ne lañ cey jublu lépp rek mooy am njàngale, ndax adduna histoire dafa doon loo xam ni dafa mënta ñàkk ci dundu doomu aadama bi. Ndax alxuraan sax daf noo junj ni nu daf noo digal ni nu na ngeen di dox ci kaw suuf di xool mujjug ñu jaaroon barab sangam fañ mujjoon, fa siiroo fil ardi fanzuru. Li mu tekk mooy del dox ci kaw suuf di xool yoon sangam wii ka ci jaaroon jàll, boo ci jaaree da nga jàll, yoon sangam wii ñi ci jaaroon dañoo kalewu ci diggante bi, boo ci jaaree da nga kalewu. Kon histoire dañ koy jàng ngir loolu. Ak boo demee ak sax ngay dox nag, saa boo demee ba gàgg gestu sa ginnaaw xool mën a gàggante ko ci la nga weesoon ci ginnaaw. Bu dee nag jëm yonent bi sallam ak saxaaba yi mu àndaloon nga xam ne boo leen yar ñu doxe ko, ñooñu moom jullit bu ne jamono bu ne rek dafa war a teewal, da leen a war a teewal ci kanamam ngir mu doon, waxuma la sax mu doon am njàng ni, waaye daf ko war di dund, da leen war a indi ci kanam di ko dund. Loolu mooy waral, mooy tax lii ab jullit bëgg a taxawal mu mën koo taxawal ak jamono ju mën a doon. Ndax buñ xoolee ci jamono bi ñu toll, jullit yi mat milliard bu tegal, léegi yéefar yi la ca des lépp nag door doon ay nit ñi jaxasoo ñu bokk, ñii ay jaamukat xelam lañ, ñii gëmuñ dara, ñii gëm nañ diine chrétien, ñii gëm diine yahud, te teewut nos bi nekkul ci loxo jullit yi. Jamono bu ne rek ñun dañuy nose, dañu puus, dañu jàllale, dañu wan fi ñu war a jaar. Loolu war nañoo xoolaat suñu bopp. Dañuy xoolaat suñu bopp mooy dafa mel ni organisé wu gi saxaaba yi defoon ak takkutoo gañ defoon ak nañu àndewoon ak nañ daan xoolee alxuraan.